Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah. Ñu ngi kon ne suñ téere ci Nujumul Huda bu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ñu ngi la doon wax ne ñu ngi commencé ci tàqale diggante Habib ak Xalil. Habib lu muy firi mooy soppe, soppe bi Yàlla. Xalil mooy xaritu Yàlla. Habib nag ak Xalil lu leen utale, sa soppe ak sa xarit. Sa soppe mooy koo xam ne danga koy jox njëkk mu lay laaj. Sa xarit mooy koo xam ne doo ko jox fekk laajul la, bu la laajee nga koy soog a jox. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy soppe bi Yàlla. Moo tax Yàlla may lim am yëpp daf ko ko may te yonent bi laajul ko ko. Yonent Yàlla Ibrahima lim am yëpp Yàlla moo ko jox, waaye gannaaw bu mu ko laajee. Kon loolu moo sopp tàqale Habib ak Xalil. Moom la lay bàyyi di jàngal tey. Mi ne nabda u daneen tàmbali bil farqi ci tàqale bayna maqaami ci diggante maqaama wa maqaamil xalili ak maqaama soppe. Daneen tàqale diggante maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maqaama xalil ba. Mi ne al xalilu, xalil mooy xarit ba te mooy yonent Yàlla Ibrahima. Mi ne maqaamuhu, maqaamam ba, an tamia mooy mu xemam fi maxfiratin ci njéggal. Moom dafa ñaanoon Yàlla xemem pour Yàlla jéggal ko bi xawli yi ca waxam ja wax walladi mooy ka nga xam ne atmau dana xemem, walladi ka nga xam ne atmau dana xemem an yaxfira lii mu baal ma xati ati samay bàkkaar, samay ñaaw-ñaaw yow ma diini ca pencam Yàlla ca bésab diine ba. Mi ne man daal maa ngi xemem ci Yàlla, maa ngi yaakaar ci Yàlla ne Yàlla dana ma jéggal suma bàkkaar ca pencam Yàlla, Yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp. Moom dafa ñaan loolu, Yàlla may ko. Wal xabibu soppe ba nag maqaamu maqaamam fi zalika ci loolu. Xam nga kee dafa ñaan Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy soppe bi nag moom ñaanut. Yàllaa ko xool ba mu neex ko ne ko inna na ko ñun Yàlla fatax naa hubbi nañ la ko ñeel la fataan hubbi mu bii nan ngay aji bit, hubbil nañ la hubbi gu bit. Li yaafira laka dana baal, li yaafira dana baal laka ñeel la laahu Yàlla maa taqaddama la nga jiitaloon min zanbika ci sa bàkkaar, ma taaxara ak la nga yéexee ci ay bàkkaar. Yàlla nag dana la Yàlla hubbee na la hubbi lu bu bëgg te Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay wax nañu lan mooy bàkkaaram. Yonent bi du def bàkkaar. Nu doomu aadama telee naaw ak mbaggam jëm ci kaw asamaan, noonu la yonent bi telee def bàkkaar. Waaye bàkkaaram mooy ma ngi la koy leeral ca risalatu tawba. Mi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bu rombee maqaama ba mu nekkoon ba éegaat ci beneen maqaama, dafay jéggalul Yàlla ci maqaama boobu mu desoon walis muy éeg. Waaye bu yéegee rek maqaama bi mu bàyyi gannaaw noonu, maqaama boobu lay tuub ne li tax moom mu saxoon ci maqaama boobu, li tax mënutoon a dox. Boo demee foofu bàyyi dana la ko leeralal. Yàlla na ko yow jégal naa la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj yëpp. Kon moom ñaanut Yàlla, Yàlla moo ko ko may. Wal xalilu yonent Yàlla Ibrahim maqaamuhu maqaama at talaba mooy sàkku, dafa ñaan Yàlla. Xaala wax na ci alquran ne wala tuxzini, Yàlla bu ma gàccaal yow ma yubaasuuna bés ba Yàlla di dekkal ñi. Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla bu ma gàccaal bés boo xam ne da ngay dekkal ñi te mooy pencam Yàlla. Waxtu ya joxeem nañ alxabibu soppe bi min xayri talabin ci lu dul benn sàkku. Yonent Yàlla Muhammad moom Yàlla daf kaa jox te laaju ko. Yàlla daf ko wax ne ko yow ma laa yuxzi, bés boo xam ne du toroxal laaw Yàlla annabi yonent bi walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañ maa woo ànd ak moom. Mu ne pencam Yàlla mooy bés boo xam ne Yàlla du fa toroxal mukk ab yonentam te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne gëmoon nañ ko ànd ak moom. Wal xalilu yonent Yàlla Ibrahim xaala wax na ne wajaal Yàlla nga def lii ñeel ma yow Yàlla lisaana sidqin tagg wu rafet fil axirina ci ñi ñu mujj ñi. Yow Yàlla, Yàlla nag ma defal tagg wu rafet ci ñi ñu mujj ñi. Daf koo ñaan Yàlla waaye Yàlla may na ko.
Ndax mbooleem diine yëpp ñi ngi wax ne ci diine Ibrahima lañ nekk. Yahud nee nañ ci diine Ibrahima lañ nekk, nasaraan yi wax nañ ne ci diine Ibrahima lañ nekk, jullit ñi wax nañ ci diine Ibrahima lañ nekk, waaye ñooñu ñoo wax dëgg, ñoo yëpp ñoo ci nekk. Tagg wu rafet woo nag mu ñaanoon Yàlla, Yàlla may na ko ko, Yàlla yëkkati turam ba ci jamono ji kenn du fàtte yonent Yàlla Ibrahima. Wal habibu soppi ba nag moom ñaanut, Yàlla moo ko xool ba mu ne ko wa rafanaa, yëkkati nañ la ko ñeel la zikraka tur sa. Yàlla moo ko wax ne ko yow yëkkati nañ sa tur, yëkkati nañ tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noddukat bi du noddu mukk lu dul balaa moo daaneel noddoon, fu mu waxee laa ilaha illallah dana wax Muhammad Rasulullah. Liqaamkat bi noonu, képp kuy dugg ci lislaam ba boo waxee baatab seede foog nga boo waxee laa ilaha Muhammadu Rasulullah. Yàlla yëkkati na tur yonent ba fu ne lañ ko tudd, fépp fu ñu tuddee Yàlla rek laa ilaha illallah rek Muhammadu Rasulullah moo fon Yàlla yëkkati na turam. Wal xalil yonent Yàlla Ibrahima te mooy xarit ba dafa ñaan wajnub nii, Yàlla nga teetal ma, wa baniya ak sumay doom, an naabuda ba buñ jaamu al asnaama xërëm. Nang ma teel sama doom ba buñ jaamu xërëm. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga teetal ma ba sama doom yi buñ jaamu xërëm. Wal habibu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla moom ñaanut, Yàlla ci boppam moo ko may. Yàlla moo ko xool moom ne ko inna ma yuridullahu dana namm Yàlla li yuzhiba ngir mu demee ankum ci yéen a rijsa sobe ahlil bayt, yéen néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ne néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp dana dañee ci ñoom sobe, duñ gis mukk sobe. Wal xalilu yonent Yàlla Ibrahim xaala wax na mi ne xasbi allahu, Yàlla doy na ma, moom moo waxal boppam loolu. Wal xabibu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy soppi, Yàlla moo ko xool ba mu nekk ne ko yaa ayyuhan nabiyu, ee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasbuka doy na allahu, Yàlla doy na la. Wal xalil yonent Yàlla Ibrahim xaala wax ne inni naka man zaahibun aji dem laa ilaa rabbi jëm sama borom diini xal na ma jubal, maa ngi dem sama borom, mooy ba mu jugee Iraq jëm Palestine. Wal habibu soppi ba te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla moom waxut maa ngi dem, moom Yàllaa ko demee, moom demut Yàllaa ko demee. Yàllaa ko xool ba mu nekkoon ne subhaanallazi tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne asraara ñaani na bi abdihi ca jaamam ba laylan ci guddi. Waaw, min al masjid al xaraami mu tukkee ko ci masjid al xaram ila al masjid al aqsa mu jëm ca masjid al aqsa te mooy baytul muqaddis, Yàlla moo ko rañaanee. Ila gayri zalika jëm ci yeneen yu dul yooyu nga xam ne buñ ko doon tàqale mën nañoo tàqale diggante la xalil ak habib. Kon nag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy habib, habib moo gën a foor xalil. Yonentu Yàlla Ibrahima xalila wa taxadallahu Ibrahima xalilan, Yàlla mi ne jàpp ne Ibrahima mu nekk di xaritam, waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe. Kon nag ñi doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënu yeneen yonent yi, yonent Yàlla Ibrahima mii rek nga xam ne gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën ci yonent yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko gën, ndax moom lépp lu am daf koo ñaan Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahima dafay laaj ba pare Yàlla jox ko, kon moo tax bàyyi tàmbalee ci yonent Yàlla Ibrahima. Kon gis nañ ne yonent bi mu njëkk indi te mooy yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lépp lu ci baax ci mbaax ak bàyyi la, lépp lu ci jum ci matidi la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal akhirin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.